Su la sa koñ xeexul, ña nga bokkal wala say mbokk dañ lay liggéey nga xëy dof. Moo tax sénégalais bu am xaalis, am teraanga, li ngay wut mooy muslaay. Fii amul benn tubaab wala benn américain boo xam ne xëy na Yàlla wërsëgal ko muy wut muslaay. Amul benn tubaab boo dem ci dëkkam xëy Yàlla def ko milliardaire muy wut sëriñ bu ko ñaanal pour mu mucc. Parce que xam nañ ni réew ma ñu nekk ay réewu nit ñu baax lañu. Réew ma ñu nekk dañuy wut, dañuy jël référence ci naka nga def ba am. Mais Sénégal, soo fa tekkee, li ngay njëkk a wuti mooy ban paa moo mën. Ñu naan la paa bii day dëkku àll bi la ne, paa bii day séeréer la, kii du làkk olof, nañ jéggi dex, nañ dem Casamance, nañ dem Pout, nañ dem nangam. Buñ demee ñu ne ko man de lu ma aar laay wut, parce que yow yaa ngi ragal, parce que xam nga ni réew mi nga nekk, teraanga gi nga fi am, soxor nañ, iñaan nañu, suñ la ko xañul, say mbokk yi la jege ñoo lay naawtal, nga dof, nga xëy ñàkk li nga am. Parce que xamuñu, bugguñu, mënuñoo gis ku baax. Donc Sénégal, c'est une catastrophe. Kon bàyyi leen Pël Fuuta yi ñu defar dëkk bi. Pël Fuuta yi ñu ngi contribuer, kon Pël Fuuta yi li ñuy jëriñ réew mi, yéen jëriñu leen ko réew mi. Parce que Pël Fuuta bi day liggéey, su liggéeyee ubbi bitik di fay taxe, su liggéeyee li mu am mi ngi ciy fay ay kër, fay ci néeg, su ko defee boroom kër gi du dund, di dundal ay mbokkam. Pël Fuuta bi li muy def yow defoo ko. Yow mi nga xam ne da ngay nelaw ba 5 heures, yeewu di wër baraada boo naanee attaaya, dem def xbet, 100 francs bi nga am wala 1000 francs bi nga jël ko war ko jëndee benn palaatu socc wala guro, da ngay xeeb sa bopp, parce que da nga naan su ma ko defee nit ñi dañ may xeeb, damay toroxal sama bopp, du ma mën a am gel te koñ bi duñ ma respecté. Pël Fuuta di ko def. Raxas oto yi ci mbedd yi, sénégalais boo ne demal nga raxas oto mu bañ, te Pël Fuuta yi ñooy raxas oto. Te Pël Fuuta yi di raxas oto tey jii, tey ñooy dem ba jënd oto. Sénégalais boo ne kaay nga raxas oto mu bañ. Te soo génnee ci mbeddu Ndakaaru yeeg mbeddu Gàmbi, foo mënti dem, Pël Fuuta yi ñoo fay raxas oto. Te raxas oto, oto boo raxas ñu fay la 2000. Soo dajee ku mel ni man mu fay la 10 000, may la tip. Loolu soo ko dajalee bu weer bi dee di nga mën a am sax sa 500 000, waaye da ngeen ko xeeb. Sénégalais boo ne kaay raxas oto mu bañ, te moo yey bañ, parce que sénégalais bu raxas oto, boo rombee waa koñ ba dañ la naan Moodu de day raxas oto. Xale bu jigéen boo doxaan mu ne la wuy sama ndey yow yaay. Boo demee di wut ñaane jabar, papa jeeg yaay ji dañ la naan lu muy liggéey. Soo ko nee raxas oto mu ne na génn sama kër. Sëgam mécanicien yi lañ dul may jabar ak soudeur yeeg menuisier métallique yeeg ëwkatu téere yi, asamalaak raxas koto. Xeebaate bi ngeen war a bàyyi Sénégal. Xeebaate bi am Sénégal ngeen war a bàyyi te defar seen xol yi, yéenante jàmm, focus liggéey. Ñi nekk ci réew mi ngeen defaraat réew mi liggéey, ñi nekk bitim réew ngeen defaraat réew mi liggéey. Bu ngeen amee seen alal ngeen jël ko ngeen def ko ci seen bopp, jël seen xaalis ngeen investir. Nit ki dëkk bi nga nekk fa nga dëkk. Tey jii boo nekkee sénégalais dem France, dëkkatoo Sénégal, France nga dëkk, parce que temps bi ngay def France defoo ko Sénégal. Soo demee vacances Sénégal, boo fa defee 2 mois, sa xel mi yépp dellu France lay ne. Li ngay def France defoo ko fa. War ngaa mën a fexe ba am sa kër gu baax biir France, jëndee sa kër gu baax 100 000 euros, nga xam ne balaa say doom di màgg kër googu di nga ko mën a jaayee 3 millions euros. Waaye du ngeen ko def. Da ngeen di jóg ñu ne leen dañuy tabax kër sëriñ diw, ngeen joxe seen xaalis, ñu jël xaalis ba lekk genn wàll gi, téye genn wàll gi. Su gàmmu jotee ñu woo leen ne leen cotiser leen, su màggal jotee ñu woo leen ne leen cotiser leen, bu sëriñ bi ñëw ñu woo leen ne leen joxe leen àddiya, ngeen jël seen xaalis bi di ko joxe. Ñu naan leen sëriñ bi mën na fii, mën na fee, joxe yokku. Te yow ki nga xam ne yaa koy jox moom yokkul, yokku la, yow yaa koy yokku. Ki nga xam ne yaa koy jox moom yokku la dara, moom amul lum la jox, ndax bu amoon du ñëw di la ñaan. Ki la naan jox ma nag, su la nee boo ma joxee ma yokkal la ko, danga ko war a tëgg pes. Waaw, ki la naan jox ma, ma yokkal la li nga ma jox, ki la naan Soo ma joxee ma yokk la, kooku danga ko war a dóor parce que amul. Kenn bëggul ñaan, kenn bëggul ñaan, kenn bëggul ñaan. Ku dem ba tàllal loxo ñu la koy jox rek, ñàkk nga pexe. Te kiy taxaw naan la mënal naa la àddina, mënal naa la àllaaxira, tàllal la loxo nga jox ko, kooku xam nga ni mënul, parce que bu mënoon day defaral boppam ba du la ñaan, yow yaa koy ñaan. Mais yéen talu leen loolu. Su ngeen nekkee ci bitim réew, yéen a ngi toppatoo la kañ la jàng yi, kañ la cant yi, kañ la nàngam. Te kat daje gi ñuy daje, duñ ci wax Yàlla nee na, duñ ci wax yonant bi nee na. Duñu fekk ku daan tux yàmbaa wala kuy naan sàngara wala ku daan cagatu, ñu waar la ba nga génn ca. Yow boo fa demee, ci ngay gën a nekk bandi, ci ngay gën a nekk naankatu sàngara, ci ngay gën a nekk wuyu, parce que daje ba kaay leen ñu lekk, kaay leen ñu naan, di jëw kii lii la sol, kii lii la def, kii lii la nangam. Ah, gis nga diw ba mu dugg see, moom day daa dugg si, waaye moo kii gis nga li mu sol, lii de da koo àbb, yéreem bi da koo nangam, di bàkkaar ba fajar. Bu ngeen jugee ne dañu demoon ci làngi diine, te demu leen woon ci làngi diine, làngi seytaane ngeen demoon. Loolu moo leen tardeel. Te loolu mag ñee koy def. Xale yi nag ñoom ñëw moom, bu mag ñi dofee, xale yi ñëw dofatat, ñoom bonatati. Xale yi, jeunes yi, xale Sénégal yi moom, ci ñi ñu bees ñi tukki, ñoom bu ñu respecté woon mag ñi ñoom ba ñu ñëwee dañoo fekk ñu lu mag ñi liggéeyoon ci lu baax ci dëkku tubaab yi ak dëkku naar yi. Ñoom xale yi dañoo ñëw, jeunes yi yàq lépp, ndax ñoom dañoo ñëw yëfi dof yi ñuy def ci biir kër yi, ñoom dañ ko génne ci mbedd yi. Man su ma xoolee dëkk bu mel ni Europe wala ma xool dëkk bu mel ni Amérique, ay Sénégalais taxaw yor ay xiin di tëgg, di yuuxu, di supp jalañ, di dal, di jël, di dóor tubaab yi seen rasta yi, di dal naan ni di yuuxu, di def tubaab yi tiim leen di leen xool, ñu yor ay non. Man dama yuuxu, dama naan nag lii tax Sénégalais kenn du ko nawloo. Te loolu doo gis Malien bu ko def, doo gis Guinéen bu ko def. Nigérien yi sax bu ñuy def seeni yëf dañuy dugg ci néeg làqatu wala ñu luye saal. Ghanéen yi dañuy luye saal, waaye Sénégalais yi nekk ci mbedd yi di tëgg, tànqal nit ñi, di yuuxu. Xamuñu tubaab bu feebar, xamuñu tubaab bu am problème, xamuñu tubaab yuy liggéey. Nga ñëw ci dëkku jàmbur, doo gis waa dëkk ba di tëgg ci mbedd yi, doo gis waa dëkk ba di yuuxu ci mbedd yi, doo gis waa dëkk ba di def yëfi dof ci mbedd yi. Yow mi nga xam ne yaay gan gi, yaay def loo xam ne waa dëkk ba sax dañuy jommi ne ñii fu ñu jóge. Ñooñu bu ñu xëyee ne génn leen suñu réew, da ngeen war a am ngor, takk seeni bagaas ñibbi te jàpp ci Yàlla. Waaye yooyu nag dafa am dëkk yuñ koy def. Moo tax dëkk bu am liberté waroo fa yaatal dof. Dëkk bu am liberté, dëkk bu am liberté waroo fa yaatal ay dof. Dëkk boo xam ne dañu respecté droit de l'homme, respecté doomu aadama, waroo fa yaatal ay dof. Xam nga ni tey ku dem Dubaay, ku dem dëkk bu mel ni Dubaay, naar yi nga xam ne dañuy tàppe, ku fa dem ba lang fa ay xiin di tëgg ci mbedd yi du yuuxu, ba oto naar yi ñëw naa wuw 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 wuw, hey, indi xaj yi. Man yooyu gis ma ko Dubaay de. Ay kër sëriñ diw, ay kër sëriñ diw, ay yuuxoo ko si daanu tëgg gii di dajale nit ñi ci mbedd yi naan da ngeen ñuy jox par force. Yooyu amul Dubaay de, parce que foofu dañuy dóore, dañuy tàppe. Mais nag tubaab yi ñoom dañu am yërmande te dañoo baax. Tubaab yi dañuy fonk doomu aadama. Mën nañ la gis ngay def yooyu, nga jàppe sa bopp nit, ñu jàpp ne yow da nga amee mental problème, ñu yërëm la di la xool, nga naan tubaab yi sax dañoo waaru ci li ñuy def. Ay sëñ bi moo bari doole, xoola tubaab yi ñoom ñëpp ndeysaan d'accord nañ, te fekk tubaab yi ñu ngi lay xool naan ndeysaan ay dof lañu, yërëm leen di leen xool, jël seen loxo yi teg ko ci seen dënn yi di leen ñeewantal, parce que dañ naan nit dëgg ku am xel waroo comporte woon yi. Waaye yéen da ngeen koy jàppee que ne tubaab yi dañ leen fan, wala tubaab yi li ngeen di def dañ ci daanu leer, te fekk dañ leen di xool naan oh, musuma xalaat ni nit dina def lii, comporte woo comportement bi, di xool ni ngeen solo, ni ngeen di yuuxoo, ni ngeen di def, ni ngeen di tukkee, dañu naan ñii dañoo amee dépression.
Wala ñii dafa am lu leen di animé ci seen bopp yi. Donc comportement yi ngeen am yooyu ngeen war a changer. Civilisé, civilisation. La civilisation augmente la valeur de l'homme et de la femme. La civilisation augmente la valeur de l'homme et celle de la femme. Loolu tubaab moo ko wax. La civilisation, ñu ne ko ah, mu ne augmente la valeur de l'homme et celle de la femme. Nit boo civilisé, nit boo civilisé rek sa valeur yokku na. Nit boo civilisé rek sa daraja yokku na. Jaamu Yàlla ak bëgg a dem àjjana du tax nga salte, du tax nga sol ay sagar, du tax nga tilim, du tax nga yenu ay bërigo, du tax nga yenu ay deru xaj, du tax nga yenu ay lu ne nga takk ko ci sa yaram mi, takk ko ci sa baati, def ko meloo melokaan woo xam ne ku la gis danaan kii wérul. Jaamu Yàlla, Yàlla dafa bëgg lu réglé, bëgg lu civilisé, bëgg lu dal, bëgg lu am maanaa, bëgg lu set. Yàlla boo koy jaamu da ngay set, da ngay sol lu rafet, sol lu baax, parce que Yàlla dafa rafet, dafa bëgg lu rafet. Nga jaamu ko ci jaamu gu sell, waaye jaamu Yàlla du yuuxu ak ni jaamu Yàlla yombee. Julli nga def sa ñaari ràkka, 5 minutes nga def sa ñaari ràkka yu sedd, bañ nga ko ba Yàlla nee na la sooy tari sax buur sa baat bi jóg. Ngay tari ci sa biir xol, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim. Nit ñi duñ la dégg, waaye Yàlla mi ngay waxal mi ngi lay dégg. Waaye yow bala ngay mën a jaamu Yàlla taxaw takk ay rajo ci mbedd yi du yuuxu. Jaamu woo Yàlla, yaa ngi tànqal sa, yaa ngi tooñ Yàlla, parce que yaa ngi tooñ ay jaamu Yàlla. Te Yàlla dafa fonk ay jaamam. Ki nga làng ci buntu këram takk ay rajo di yuuxu, tudde ko jaamu Yàlla, di tëgg ba fajar, mu feebar bëñam di metti, wala mu feebar tànkam di metti, wala mu am malaat, wala mu war a liggéey te mënula koo wax, ndax bu génnee ne la lii ngay def, nga ne ko dañuy jaamu Yàlla, su xuloo ki yow nga xeex ak moom, ngeen xëy toj këram, bu ñu waxee nga ne day bañ diine, bëggul diine. Joor jee ngi dee. Waa Joor, dama laa namm, sama doom ji jigéen ji, ci loo ne maa fii. Ni nga defay fulla de, raar réseaux sociaux yi, toppatoo sa soxla. Yow français nga, yow Yàlla dalaa teral. Joor ma siree sa jéey, raara réseaux sociaux yi, toppatoo sa soxla. Ku xamul sa valeur nga xam sa valeur. Yow kenn du yow. Yaa ngi dégg, nit da ngay civilisé. Li am Sénégal amul fenn ci àddina. Xeetu jaamin Yàlla bi ñuy jaamoo Yàlla amul fenn ci àddina. Te kaay ma wax la nag, nii ngeen di jaamoo Yàlla, benn sëriñ santu leen ko. Da ngeen di tooñ sëriñ yi, da ngeen di tooñ kilifa yi, da ngeen di tooñ sëriñ yi. Maam Alaaji Malik doxewul woon nii, diglewu ko. Cheikh Omar Foutiyou Tall doxewul woon nii, diglewu ko. Maam Xaadim Rasul doxewul woon nii, diglewu ko. Maam Limaamu Laay doxewul woon nii, diglewu ko. Maam Baay Ñas doxewul woon nii, diglewu ko. Buñ daan jaamu Yàlla, dañ daan toog ci seeni biir néeg, kenn du leen xamal dara, ñu tëju. Da ngay toog ñu naan la maam Cheikhul Xadim da daan tëju, bu waree jàpp satala gi dañ koy teg ci bunt bi, mu tëju ci biir néegam di jaamu suñu borom. Du tëdd sax ci lal, téereem alxuraan yi ci lal bi la koy teg, moom mu toog ci suuf toroxlul suñu borom. Nga dégg ñu ne la maam Alaaji Maalik da daan toog tëju. Nga dégg ñu ne la maam Baay Ñas da daan toog tëju. Mosoo leen génn ñu nekk ci mbedd di tëgg, te jamono boobu amoon na ay géwél yu fa nekkoon, amoon na ñu leen mën a tëggal, waaye defuñu ko. Maam Xaadim Rasool defu ko, tëggul tëgguluwul. Cheikhul Xadim fowul fowuluwul. Maam Limaamu Laay fowul fowluwul. Maam Baay Ñas fowul foluwul. Maam Alaaji Maalik fowul foluwul. Su doon dañuy fo, kon Yàlla du leen may lii mu leen may. Waaye soo gisee Yàlla may leen lii mu leen may ba ñu leen di tudd ba tey, fowuñu. Waaye jamono bii li am Sénégal du diine, fo moo fi am. Woo nit ñi ba ñu ñëw nga tegal leen ñuy fecc. Barki démb laa gis koo xam ne ñu ngi jàng xasida Cheikhul Xadim yu sell yi, xasida seen Sëriñ Tuubaa yi, nga xam ne lépp lum ci wax Yàlla ak yonante bi la. Nga xam ne dafa fonkoon xasidaam yi, fonk bindam yi, moom Seexul Xadim, ba da daan jël parfum di ko ci tuur, yëg lalam yi mu xam ne da ci daan tëdd, ëllëg mu tëdd ci, da daan jël xasidaam yi teg ko ci kaw, ndax turu Yàlla yi ci ne.
Su ko daan jàng, du ko jàng fu nit fu sobe am, du ko jàng fu nit ñu bon ne, du ko jàng fu ñuy fowe. Yéen ngeen di tudd turu xasida yi, du tudd turu Sëriñ Tuubaa, boole kook ay sabar, nit ñi di ngeros aka di fecc ko, di juutoo ko, di ñappaaxoo ko, di tëyëx. Yéen a ngi tooñ Sëriñ Tuubaa, yéen a ngi tooñ Seexul Xadim. Maam Baay Ñas musuta fecc, musuta fecclu. Soo demaan Medina Baay, alxuraan gu neex soo ko bëggaan dégg rek dangay dem Medina Baay. Alxuraan gu neex soo ko bëggaan a dégg, demal Medina Baay. Jàngkatu alxuraan nekk fa di jàng alxuraan gu set wecc, gu sell, Yàlla may leen xam-xam. Medina nekk foo xam ne duñ fa tëgg, duñ fa fecc, duñ fa way, duñ fa ngoyaan, duñ fa def dara. Ku ko bëgg a def da ngay jéggi Kawlax dem luye ji terrain, waaye doo ko defee Medina. Ñu dem ba nga xam ne léegi Medina Baay bu ñuy sikkar wala bu ñuy tudd Maam Baay Ñas, ay sabarake ay bool lañ koy defee. Nit ñi daan gëdd rek dëgg dërëg dëgg dërëg dëgg dërëg dëgg dërëg dëgg dërëg dëgg dërëg dëgg. Tooñ ngeen Maam Baay Ñas. Lim fi bàyyi woon du lii, te ëllëg yombal xiyaam di ngeen ko layoog moom. Maam Alaaji Malik, góor gu sell gi nga xam ne tey bu la jàppalee univers bi ni ko Yàlla bindee, su la jàppalee keroog ba ñuy bind Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba bàyyi nga bëgg Seydina Muhammad te doo ko tey ci téere alxuraan yi, ci jàng alxuraan gi, ci diine ji. Tey maam Alaaji Malik tey war nañoo jël ay bindam, war nañoo jël ay kàddoom, war nañoo jël ay waxam di ko way ci ay soirée, di ko way ci ay xawaare, di ko noo tamit nañ waxante dëgg. Soo fa jógee, maam Limaamu Laay mii ñu ne moo randal géej gi, borom aaji boo daay la ñëw leen wuy si woote bi Yàlla woote, bëgg ñépp yam, bañ kenn koo xam ne nii dangay rëy taxaw ne maa gën diw. Moo tax mu ne képp ku ñu woo rek woo wuyoo laay, ñépp di woote laay laay laay. Ba mu wootee ca jamonoy ñoom maam Ousseynou Laay, nit ñi dañ daan dal. Man sama kër yaay mi ngi Yoof, ñun ak kër xalifa bi ñoo taqaloo. Piix ma fay génn di jóge ci brise ba di fa dugg, nga xam ne fii nitu Yàlla tëdd na fi. Su appel mësaana am, dangay dem toog ñuy sikkar sikkar yu sedd, nit ñi dal, sikkar yi sedd, ñépp sol yu weex set wecc. Buñ toogee ci baas bi nga gis diine, gis Yàlla. Waaye léegi buñ toogee ci baas yi dañuy ndaw ràbbin, mel ni ku naan ran daakin tacc ca deexin tacc. Duñu sax bàyyi xel ni ci ay palaasu diine fu ñuy tuddee Yàlla lañ ne. Dañuy fecc di yuuxu di sànni seen loxo yi ci ginnaaw, mel ni kuy mbugal seen bopp. Ni ñuy wiccaxoo rek, dama ciy ragal kenn wiccaxu rek loxo bi sànneeku. Nit dina ci mës a wiccaxu rek dënn bi rëcc. Folklore lañu jàppee diine Sénégal bi te kenn du ko wax. Folklore lañ ko jàppee te sénégalais yi nag loolu lañu bëgg. Sénégalais yi loolu lañu bëgg. Sénégalais yi loolu lañu soxla, parce que tey soo wootee palaasu diine ba nit ñi ñëw, nga ne leen Yàlla nee na, yonent bi nee na, lii ku ko def da ngay dugg àjjana, lii ku ko def da ngay dem safara, bàyyi leen fecc, bàyyi leen way, lii bokkul ci diine, lii bokkul ci lislaam, Yàlla diglewu ko, lii baaxul, lii bàkkaar la. Barke alxuraanu karim, boo woote waatee déwén kenn du la wuy si, di nga wéet ak sa baas. Te ku kenn wuy siwul, gouvernement du la soxla, parce que gouvernement pour mu mën laa soxla ba mën laa jox xaalis, foog nga am mbooloo. Te mbooloo pour nga mën koo am, foog nga defal mbooloo mi lu leen neex, loo xam ne da leen di attirer. Dafa mel ni ay muus rek, pour nga attirer leen da nga leen di tegal ay bopp, ay baaxooñ. Waaye ay muus boo yoree yat duñ la jege. Te fi mu ne jamono ji ñiy woote ci diine mbooloo lañu soxla, ñoom soxla wu ñu Yàlla de.
Soxlawuñu Yàlla, parce que bu ñu soxla woon Yàlla, duñu xool mbooloo mi, Yàlla la ñuy xool. Waaye soxlawuñu Yàlla, soxlawuñu ëllëg yombal xiyaam. Ñoom li ñu soxla mooy business ak politiciens yi, parce que politiciens yi ñooy maye xaalis. Moo tax Sénégal ñaar ñoo ko tënk, te bés bu ñu libéré sénégalais, sénégalais baax, muy politiciens yi ak ci sëriñ yi. Ci ñenn ñi, du sëriñ yépp nag, ci ñiy woote woo sëriñ, parce que sëriñ dafa am, këriñ am. Ñaar suñu bàyyee sénégalais yi rek, libéré leen, muy politiciens yu bon yi, waxuma nag politiciens yu baax yi, parce que am na politiciens yu baax, te gëm naa ne Diomaye ak Sonko mii dinañ bokk ci ñu baax ñi, parce que ñoom jub-jubal lañ woote. Mais tey politicien bu baax ak sëriñ bu baax suñu jugoon tey biir Sénégal, Sénégal dinañ jub, dinañ am teraanga. Waaye nag ñoom ñaar dañoo lëkkaloo, parce que ku ci nekk da ngay dund ci kaw sénégalais bi. Politicien bi dafa soxla sénégalais bi pour mu voteel ko, lu mu ko wax mu ne waaw, ba moom mu mën a am alal ji mu bëgg am, am teraanga gi mu mën a am, profitoo lekk li muy lekk, bàyyi population bi ci souffrir. Te politicien bi, pour mu am nit ñi, day dem ci ñi nga xam ne ñoom la nit ñi déggal. Sénégal nit ñi déggaluñu kenn, sëriñ yi lañ déggal. Te sëriñ yi ñoom, pour nit ñi déggal leen, dañ leen di offrir, dañ leen di promettre ay rêve qui ne se réalise jamais. Parce que tey boo demee ci sëriñ, mu ne la defal lu la neex, di liggéey di ma jox, defal li la neex, di liggéey di ma jox, su ma la soxlaa ñëwal, su ma amee samay tool kaay bay, samay doom a ngi fi, waaye ñoom duñu bay, seen loxo du loxo baykat, su may génn dil sukk der raam, bul liggéey, bul wuti métier, toogal ci sama kër gi, lu may liggéey lu nga def ko, samay jabar bu ñu demee marché, bu ñu ñëwee yaay yenni, bu ñu toggee ba pare yaay raxas kër gi, yaa koy bale jardin, yaay couper fleur yi, fleur yi yaa koy roose ma, waaye boo paree man duma la fay, Yàlla moo lay fay. Loolu lañ naxee sénégalais yi. Liggéeyal ma, loolu moo am Sénégal de. Liggéeyal ma, soo paree ñu ne la Yàlla moo lay fay. Moo tax sañu maamaati maam yi fay googu la ñuy xaar ba tey jotuñu ko. Moo tax ñu juddu pauvre, sañu maami pauvre, sañu maamaati maami pauvre, parce que dañoo liggéeyal ay nit, ñi ñooñu war leen a fay, ne leen Yàlla moo leen di fay. Te ñooñu ba ñuy liggéey Yàlla taxul, dañ ko liggéey te nit tax. Te Yàlla kenn du ko liggéeyal mu lay fay, Yàlla danga koy jaamu. Yàlla kenn du ko liggéeyal. Yàlla soxlawul ay liggéeykat. Yàlla binduñu pour ñu koy liggéeyal, parce que moom mën na liggéeyal boppam, manquéwul. Yàlla dafa mat sëkk, amul lenn lu manqué ci moom ba mu war a bind koo xam ne nii daf ko war a defal. Yàlla bim ñu bindee daf ñu bind pour ñu jaamu ko, waaye binduñu pour ñu koy liggéeyal. Yàlla binduñu pour ñuy liggéeyal benn doomu aadama mu ñuy fay. Mais tey suñ la bëggee ndax dañ la naan ah diw de ku ko liggéeyal Yàlla fay la. Yow nga liggéeyal diw bay bëgg a dee, soo jugul nga xuutar xuutari dem jaayi ay chargeur, wala nga jaayi mango, wala nga dugg ci gaali tukki, wala nga dugg ci Nicaragua gi dem, wala nga dem jaayi ji bitik, wala nga def bitiku mbagg, wala nga dem jaayi ji ay tol, wala nga dem jaayi ji ay mango, doo am loo lekk, wala nga dawali seret, doo am loo lekk. Te pourtant dañ la promettre ne la liggéeyal diw ñu fay la, Yàlla fay la. Te Yàlla dafa juste. Yàlla nee na duma tooñ sama bopp, waaye duma tooñ benn jaam. Yàlla tooñul benn jaam. Ku liggéeyal Yàlla, Yàlla fay la. Liggéeyal Yàlla nag moom, soo ko bëggee dégg, mooy nga jug lal sa sijaada, ngay jaamu Yàlla. Li la Yàlla digal nga topp ko, li la Yàlla tere nga bàyyi ko. Rafetal sa digganteeg sa borom, rafetal sa digganteeg sa réew, rafetal sa digganteeg say dëkkandoo. Loolooy jaamu Yàlla. Wasila amul. Nit ki yaay nekk sa wasila bopp. Koo wax ñu ne man de diw laa jokk, moo may yóbbu ci Yàlla. Yàlla kenn mënu laa yóbbu ci moom, yaa fay yóbbu sa bopp, parce que Yàlla egg nga ci moom ba pare, parce que nee na la maa la gën a jege sa buumu xol, soo ma wooyee ma wuyu la. Kon yow soxla woo ko.
La ne man maa la gën a jege buum bi nekk ci sa biir xol bi, sa xol bi, buum bi ci nekk nga xam ne sa xol bi mi ngi ci sa biir yaram. Ki la ne maa la ko gën a jege, kooku kay naka ngay soxlaa Kaliphone naan ko wan ma ko? Kaliphone mi lay wan moom, est-ce que gis na Yàlla? Dafa xam Yàlla sax? Yàlla moo la ne kii mën na laa won fan laa ne. Yàlla kay xañuñu boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne: Yàlla, sa jaam ñi buñ ma laajee foo ne, lan laa leen di wax? Mu ne ko: neel sama jaam ñi maa leen gën a jege seen buumu xol. Man maay arrafuuru rahim, maay boroom yërmande gi, te ku ma woo ma wuyu la. Yow nag nga bàyyi fi Yàlla, dem fekk benn nit ne ko yóbbu ma ci Yàlla. Kooku tamit bu ñemee Yàlla dala naan kaay ma yóbbu la ci Yàlla. Yow tamit kooku bu lay yóbbu ci Yàlla ba mu yàgg, da ngay dem nga ne ko man sax bëggatuma dem ci Yàlla, yow yaay Yàlla. Nga toog ci moom di ko jaamu. Mu lor la àddina, lor la àllaaxira, te doo ko yëg. Bala nga koy yëg mu fekk nga taxaw ak moom ca kanamu suñu borom, ngay réccu, riir wutali ko, dank sa kurpeñ, Yàlla téye sa loxo yi ne la tey du bésu dóore, du bésu réccu, tey bésu fay la. Réccu fekk na jëf wees. Looloo waral ñu naan ëllëg yombal xiyaam bésu réccu ba. Te ëllëg yombal xiyaam, sénégalais yu bari, barke alxuraanu karim, dinañ yenu jaasi malaaka yi, dinañ yenu mbolde malaaka yi, riir di wuti songi songi ñoo xam ne nii dañ leen jébbaloon seen àddina ak àllaaxira, ñu yaakaar loo leen ajjana. Waaye bu boobaa Yàlla péeyam, Yàlla jotaayam amul bruit, amul coow, parce que ëllëg yombal xiyaam amul wax. Wax ci àddina la am, wax ci àddina la am, wax ci àddina la am. Ay wax nii ngay dégg nit di wax, loolu ci àddina la am. Ëllëg yombal xiyaam kàddu du fa jug, wax du fa am, parce que bërëb boobu du bërëbu wax. Yàlla duy wax, sunu borom duy wax. Moo tax keroog ba muy wax ak Moussa, Moussa yaram bi yépp moo dégg Yàlla te déggul kàddu. Dafa mel ni tey muuma. Moo tax gisoo Yàlla day wone ay misaal. Xoola muuma bi duy wax, day liyaar, waaye bu la liyaaree rek di nga xam lim la bëgg a wax. Muuma du wax de, day jël loxo yi di liyaar. Liyaar googu mu lay liyaar rek di nga xam dala wax dama bëgg lekk wala dama xiif wala dama nàngam. Misaal boobu mooy wane ni ëllëg yombal xiyaam kaddu di fa jib. Ni ñu foogee ni yombal xiyaam suba da ngay taxaw rek ëllëg yombal xiyaam ñu ne la Pape Mbaye kaay, nga ne hee Sëriñ Kaliphone ñëwal, yow laa doon liggéeyal, yow laa yaakaaroon, yaa ma digoon lii, kaay. Sëriñ Kaliphone doo ko gis sax, du la gis. Ni ngay deewee ñu dugal la ci sa bàmmeel yow kese, ñu bàyyi la fa nga wéet fa yow dong, kenn du la fa wéttali. Ëllëg yombal xiyaam bu la Yàlla di àtte noonu ngay wéeteeg moom. Te lii kenn du leen ko wax. Ni ngay deewee yow kese, soo deewee ñi mbooloo 1 million de personnes jiital la, yóbbu la gas pax yi, ñii ñu ngi jooy, ñii ñu ngi nàngam, waaye bu desee pour suul, kenn du la bëgg ba ne suulaale ma. Kenn du la bëgg ba ne la suulaale ma ak yow. Moom kay dañ lay suul dem bala fa. Malaaka yi bu ñu ñëwee amul yaay kaay dimbali ma, ay waay waa xaaral nangam, bal ba takk na dem nga ba pare. Su la yàllay àtte it ëllëg yombal xiyaam noonu la lay def. Amul naan Yàlla xaaral man sëriñ diw laa yaakaaroon, Yàlla xaaral diw laa doon liggéeyal, Yàlla xaaral diw moo war a taxaw defal ba avocat. Déedéet, parce que bërëb boobu du bërëbu wax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee taxaw, Yàlla war koo jox caabi àjjana, mu war a ñaan pour Yàlla àtte nit ñi, ba mu ruk su jootee Yàlla da ko ne siggil, tey du bésu julli, du bésu jaamu, tey bésu fay la. Tey du bésu jaamu, tey bésu fay la. Ëllëg yombal xiyaam bésu fay la. Lu waaye defoon lu mu tuuti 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 Yàlla dina ko indil.
Lu waay defoon lu mu rëy rëy rëy, Yàlla dina la ko indil. Ñu war koo sóoraale. Ñi nga xam ne topp nañ leen te dara taxul lu dul bëgg Yàlla. Te kaay ma wax la, dama koy wax, Sénégalais yi ñoo gën a kàccoor, Sénégalais yi ñoo gën a bon, Sénégalais yi ñoo gën a soxor, waaye dañoo bëgg Yàlla. Sénégalais dafa bëgg Yàlla, waaye nag amul chance, parce que ñi ñu yaakaar ñu wan leen Yàlla ñoo leen wanul Yàlla. Ñi ñu yaakaar ñu teg leen ci yoon bi nga xam ne moom la fa la ñuy mën a dem ba gis seen boroom bi nga xam ne moo leen sàkk. Ñooñu ëllëg ñu wan leen Yàlla, seen bopp lañ leen di wan, topp alalu àddina, topp kër yu rafet, topp xaalis, topp siiw, topp daraja, ba tax ñu sànk seen bopp, ñoom sànkaale Sénégalais yi. Kilifa yu baari, kilifa yu baree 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 bari tey nit ñaa ngi taxaw naan leen ëllëg yombal xiyaam yow laa yaakaar, yaa may dugal àjjana. Mais dama la ne kilifa yooyu tey suñu demee ëllëg yombal xiyaam, yow la, yow mi leen yaakaar, yow dañ lay yaakaar pour nga ràmmu leen, parce que ñooñu ñu ngi am ak Yàlla règlement de compte boo xam ne, parce que ñu ci bari ñu ngi réeral jaamu Yàlla yi. Yonent bi daf ko waxoon sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ci sama diine gii dinaa dem ba mujjug jamono ñu bari dañuy taxaw buntu safara di woote, nga jàppe leen lislaam, te fekk ne buntu safara lañu woo taxaw di woo nit ñi naan leen kaay leen dugg, kaay leen dugg, kaay leen dugg. Te loolu ngay gis su dee ku gëm Yàlla nga, su dee ku am tawxiid nga, su dee ku am imaan nga, su dee ku dul bokkaale Yàlla nga, su dee ku xam li Yàlla bind ci alxuraan bi ak li Yàlla wax ci alxuraan dëgg, su dee jullit piir nga, soo gisee ni Sénégalais yi di doxalee ci lislaam, ci diine, da ngay xam ne Sénégal ay caaxaan rek a fa ne. Diine amul caaxaan, diine amul fecc, diine amul jigéen ak góor di jaxasoo, diine da ngay yiw, kaalawu, sell. Diine da ngay yiw, diine da ngay régler, diine da ngay set, diine da ngay am valeur. Jigéen ñi toog nii, góor ñi toog nii, ñuy wax Yàlla nee na, yonent bi nee na. Su doon da nga yor jikko bu bon, soo fa ñëwee boo delloo, bu doon da ngay tux yàmbaa wala da ngay naan sàngara wala da ngay sàcc wala da ngay fen wala caga nga wala loo mënti doon lu bon, soo delloo di nga ne ah, wala boo doo daawnoo julli wala daanoo woor, soo jógee ca palaasu diine ba da nga war a dem ne ah, man day tey bés ni ki tey dinaa julli, bés ni ki tey dinaa woor, lu bon lii may def xaaral même bu ma ko bàyyiwul naa ko wàññi. Waaye yow soo jógee ci palaasu diine da ngay gën a bon. Soo jógee ci palaasu diine, bu doon da ngay sàcc da ngay agressé, su doon da ngay tux da ngay naan, su doon daanoo julli do xola da nga ciy boole sax taxaw di jaamu nit naan dit nitey Yàlla. Nga xam ne foofu jàngaluñ la dara, da nga fay sànkoo waaye defaru woo fa. Te ñu bari ñu ngi leen di sànk ci erreur. Te li gën a bon ci àddina mooy ngëm-ngëm. Te gis nga nit ku gëm loo xam ne du dëgg, da nga ciy dëgër bopp. Ku weddi xool ko indo yi, xoolal Inde, indo yi ni ñu tiimee nag, bu nag di dox ñuy bërëngu ci mbedd mi, nag bi puub ñu jël puub yi di ko diwoo. Inde da ngay gis benn nag buy dox, nga gis ko topp ci ginnaaw nag bi di bërëngu, nag bi di doxee Medina ba Gueule Tapée, ñu topp nag bi di bërëngu, parce que nee nañ fu nag bi dëgg tànk rek foofu dafa barke, parce que nag bi mooy Yàlla. Bu nag bi dayee ñu jël day yi di ko diwoo, di ko lekk, di ko naan. Te ñooñu boo demee nga ne leen lii ngeen di def baaxul, nag kenn du ko jaamu, dañ lay rey. Parce que tey boo gëmul lu dul Yàlla, gëm leneen, di bokkaale wala ngay def loo xam ne nii lu lay toroxal la, seytaane daf lay def la loo xam ne ci sa biir xol bi da nga ci agressif. Kaay ma wax la leen, képp koo xam ne nekkuloo ci dëgg wala gëmoo Yàlla, gëm Yàlla gu dëggu, Suñu diingatee li nga gëm rek, ay saaga nga koy fayee ak bu ma la jàppee dinaa la rey, wala nga dóor nit ki la ko wax ba mu dee. Waaw, parce que da ngay soxor, da ngay agressif, te agressif boobu seytaane moo koy dugal ci sa biir xol bi. Doo gis kenn ku gëm Yàlla ñu taxaw ne la lii nga gëm du dëgg, Yàlla mii nga gëm du yoon, Yàlla mii nga gëm nangam ak nangam, nga saaga ndey. Yow koy da ngay yéeg nga ne ko lan moo tax Yàlla mii ma gëm du dëgg? Ah, nga ne Yàlla amul. Mu ne la waaw. Nga ne ko waa yow, lekk gi ngay lekk, sa nopp yi ku la ko defaral? Nga convaincre nit ki ci ay kàddu. Ku gëm dëgg danga koy convaincre ay dëgg, waaye ku gëm ay neen moom ngay diingat la mu gëm, mu dugg di la saaga ndey, mu dugg di jooy, mu dugg di yuuxu, mu dugg di xataraayu, ba bu ko jaree mu rey la sax dalay rey. Parce que seytaane mooy def ci sa xol bi loolu, moo lay jax-jaxal naan la yée kii day mi ngi lay weddi, yée kii day mi ngi lay nangam. Su ko defee tàngal sa xol bi, dugal ci sa xol bi ta humeur boo xam ne yow da ngay gumba, doo gis dara, ba nga def musiba, def tooxi duuna, nga rey nit, boole kook sa bàkkaar bu rëy bii muy bàkkaaru bokkaale Yàlla wala bàkkaaru weddi Yàlla. Nga xëy nag mu doon musiba bu rëy boo xam ne boo jàkkaarloog sa borom doo xam foo koy waxee.